Tàkk.
Amiin, amiin.
Waaye daal xel daal wax dëgg Yàlla naka la war a mën a nangoo bisab altine di taxawaayu Arafa. Julli gi nit ñi tëb altine. Ñi maanaam altine jeex, talaata jeex. Ñi war dem di bay jullee ji maanaam bay jullee ji àllarba. Diggante bi daal man sori na lool. Dëppoo gi ñu dëppoo ne Arafa gi altine la rek. Kon war nañoo mën a dëppoo ne tamit julli gi talaata la, ndax ñoom ñaar Arafa ak bisab Arafa ak bisab julli gi amul benn bis bu fa mën a doxati. Te suñ digganteeg Màkka na nit ñi bàyyi xel ne fan doxu fa. La fa dox ay waxtu rek la. Ay 4 waxtu moo dox ci suñ digganteeg ñoom. Ay 4 waxtu yooyu nag boo ko bëggee def bis dafay bëri ba ëpp. Yow nag defatuloo ko bis, mais nga bëgg koo def ñaari bis far. Loolu dëgg-dëgg ñàkk a waxtaan rek la, di feebar boo xam ne mi ngi ci ñun jullit ñëpp, rawatina ñun Sénégalais yi. Waaye loolu daal maa ngi ñaan feebar la boo xam ne Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaye daal niñ dëppoo ne buñ ne tey la Arafa jullit ñëpp xoor, noonu lañu war a dëppoo buñ ne tey la weeru koor yi jullit ñëpp xoor ak fuñ mën a nekk ci àdduna bi. Waaye koor gi di koor ak Arafa ak sunna gi boole ñu ca, dëpp boole ñu benn lañu ca. Koor gi di koor ak farata gi ñëw benn lañu. Loolu tamit beneen de ban lu ñu ko xel mën a déggee, loolu daal war tamaa nekk. Nañ ci bàyyi xel bu baax nag. Na ñëpp waxtaan rek, commission yi gën a dajee, gën a waxtaan. Kenn ku ne li nga am nga indi ko sa morom. Te luñ mën a am jullit ñi nekk benn moo ñu ko gënal. Nañ ci bàyyi xel bu baax, Cheikh Ahmed Tidiane.
Wallaay, macha Allah, jërëjëf oustaz, macha Allah, leeral yi am na solo lool. Xam naa ne sax xam na bu ko doon laaj boobu ci yan fukki fan la ñuy woor avant tabaski ji la wala laata tabaski, waaye mel na ne tontuwaale nga ko laata question bi di ñëw. Jërëjëf, am na solo tamit. Te réew mi it ñaari julli nag xajut fi, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee. Xam naa kon jombul ñoom it ñi ngi seetaan, dinañ ci gën a waxtaan, ñu xool nan la ñuy defee, oustaz.